همي قرآني قرآني قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
منهجي هو في الحياة قرآني.
Mbokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi dellusiwaat ak yéen ci seen jotaayu waxtaanu koor, muy alquran ak koor gi, ñu tuddee ko sukar si koor gi. Macha Allah.
شفاء قرآني، رحمات وشفاء قرآني.
Mbokk yi, ñoo ngi woon ak yéen ci dëgg-dëgg ngëneelu alquran ak koor gi. Wallahi ndeysaan, ndax Yàlla moo ne baada auzu billahi min asheytaani rajim, kullu hisbin bima ladayhim farihun. Kuréel boo dem rek, la nekk fa ñoom, ñoom loola la ñuy bégee. Waaw, loola la ñuy bégee. Ñin waa alquran nag, alquran la ñuy bégee. Waaw, alquran rek daal moom la ñuy bégee, bégee wun leneen. Ku am leneen looy bégee nag, bégee loola. Waa nun moom alquran rek la ñuy bégee, incha Allah.
يملأ قلبي بالإيمان قرآني.
Yamla'u qalbi bil iman, alquran day feesal ak xol bi ngëm Yàlla. Nee na alquran day feesal sama xol ngëm Yàlla. Mbokk yi, wax naa ko sànq ne kuréel boo si nekk rek, la nekk fa ñoom moom la ñuy bégee. Jullit yi nag, rawatina ñooñ alquran ñi, ñoom it alquran rek moom ñoom moom la ñuy bégee. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne: abshiru fa inna hadha alqur'ana tarafahu bi yadillah wa tarafahu bi aydikum, fatamassaku bi fa innakum lan tuhliku wa lan tadilu ba'dahu abada. Rawahu albazar. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam a ngi wax, nee na bég leen ci alquranul karim. Waay waay, bég leen. Ñu ne ndax lan, yow mi Yàlla yónni? Mu ne alquran ji ñaari lef la, benn baa ngi ci loxol Yàlla, benn baa ngi ci seen loxo yi. Kon jàpp leen ci mu dëgër, jàpp leen si mu dëgër. Nee na képp ku si jàpp doo alaku, waaye képp ku si jàpp it doo sànku gannaaw gi ba faaw nag. Ñi naa mu ne doo sànkoote. Kon jullit yi dëgg dëgg am nañ loo xam ne kenn amul ko ku dul ñun. Waaw, jullit yi am nañ loo xam ne kenn amul ko ku dul ñoom.
يملأ قلبي بالإيمان قرآني.
Mbokk yi, suñu borom bi tabaraka wa taala nee na: qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa xayrum mimma yajmaun. Ndeysaan, nga neen lu rëy, nga neen lu rëy suñ borom bi tabaraka wa taala defal ñu ko. Na ko yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waxal ne ci ngëneelal Yàlla ak ci yërmande Yàlla. Te xam nga ne jullit buy dund bu ne soxla nga ñaar: soxla nga ngëneel, ndax looy dund lu nekk la ca gën moom nga gën a soxla woo. Sooy dund itam waxtu wu nekk da ngaa soxla woo yërmande. Moo tax jullit soxla woon na ngëneel ci lu mu mën a doon, waaye soxla woon na itam yërmande. Loolu moo tax borom bi nag na ko yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waxal ne ci ngëneelal Yàlla ak ci yërmandeem, ci ñaar yooyu ci ngeen di bégee, te loolu moo gën ci li ngeen di daje. Loolu moo gën ci li ngeen di daje. Oh, kon daje ci alquran dëgg-dëgg moo gën ci lépp lu ñuy daje. Moo tax kon yonent bi ne bég leen ci alquran ji, benn lafit wa ma nga ca loxol borom bi, benn baa ngi ci yéen. Moo tax ku mel ni Ibnu Abbas Radiyallahu taala anhu, bahrul umma, fóorey xeet wa. Mu ne fadlullahi alquran wa rahmatuhu al islam. Ñu ne mu ne ngëneelal Yàlla mooy alquran, waaye yërmande Yàlla, ñu ne mu ne mooy lislaam. Ibnu Abbas radiyallahu taala anhu loolu la wax.
رب الأكوان نور يسري في الوجدان، قرآن رب الأكوان نور يسري.
Mbokk yi, ngir suñu xol yi yaatu, suñu xol yi rafet, suñu xol yi baax, suñu xol yi mucc ci ay jàngoro, yégal ne faaw ñuy jege alquran. Alquran day raxas xol, waaw, da koy raxas ba mu set wecc.
آياته أتفكر، أتلو منه ما تيسر وفي
O yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam: inna alquluba tasda'u kama yasda'u alxadiidu, kama yasda'u alxadiidu. Fa qiila: ya rasul Allah, wa ma jilaa'uha? Fa qaala: tilawatu alqur'ani wa dhakru almawti aw wa dhikru almawti. Mi ngi noonu, yonent bi ne sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, xol yi dañuy xoomaag ni weñ di xoomaagee. Biñ ko laajee: yow mi Yàlla yónni, lan moo koy dindi xoomaag xoomaag yooyu? Mu ne jàng alquran ak tudd Yàlla, jàng alquran ak tudd Yàlla. Mbokk yi, kon nañ yëg ne suñu xol yi ngir mu féex dëgg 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 dëgg, faaw ñuy jàng alquran, waaye faaw ñuy tudd Yàlla. Jàng alquran day defar xol, day leeral ak ruux. Jàng alquran daa baax ci jëmmi nit ki, naka noonu tudd Yàlla it noonu la mel, parce que dañuy raxas xol ñoom ñaar, dañuy xob bi ab xol ba bépp taq-taq bu ci nekkoon daal di dañuy raxasu ba set wecc. Mi ngi noonu mbokk yi, loolu ngëneel la, ngëneel la lu rëy, te xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ko Yàlla jagleel.
يملأ قلبي بالإيمان قرآني، يملأ قلبي بالإيمان قرآني.
Yamla'u qalbi bil iman. Alquran day feesal sama xol bi, nee na ngëm Yàlla. Alquran day feesal ci ab xol ngëm Yàlla. Kon ku bëgg sa Yàlla, sa ngëm Yàlla di yokku rek, rikk waay del jàng alquran, del jàng alquran. Mbokk yi, bokk na ci ngëneel yi, yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na képp koo xam ne yaa ngi jàng alquran fekk yaa ngi ci julli, na nga yëg ne bépp araf boo jàng ca biir julli ga da nga ci xam 100 tiyaabo. Allahu akbar. Benn araf bi nga jàng ko da nga ci am 100 tiyaabo. Dëgg-dëgg loolu kon ci alquran rek lañ ko mën a amee. Mu ngi noonu. Ñi naa mu ne déedéet, yemul foofu ba tey. Képp koo xam ne jàng nga alquran ci loo xam ne duhul julli, di nga jàng nga alquran ci lu mooy julli, waaye nag jàpp nga. Kon alquran bokk na ci sart yi sax, boo koy jàng na fekk nga set, ndax Yàlla nee na la yamassuhu illa almutahharun, ku laabul du ko laal moom alquranul karim. Kon bokk na ci sart yi booy jàng alquran, daañ ci mos a ñëw, nga ànd ak njàpp, ànd ak laab. Waaye nee na booy jàng alquran fekk yaa ngi jàpp mais julli hula, araf boo ci jàng da nga ci am 25 tiyaabo. Da nga ci am 25 tiyaabo. Dégg nga, nee na su fekkee da ngay jàng alquran fekk yaa ngi jàpp waaye julli hula, da nga ci am ba tey 10 tiyaabo, da nga ci am yeneen 10 tiyaabo. Mu ngi noonu. Kon mbokk yi, booy jàng alquran la ca gën mooy nga jàpp. Booy jàng alquran fekk yaa ngi julli, da nga am ci araf boo jàng da nga ci am 100 tiyaabo. Su fekkee nga xam ne julli hula, da nga ci am lu tolloog araf bu nekk 25 tiyaabo. Boo jàngee alquran nag fekk jàpp nga itam, da nga ci am lu tolloog 10 tiyaabo. Mbokk yi, Alquran a ngi noonu, léppam ngëneel la, léppam ngëneel la. Moo tax yow mbokk mi, bul nekk mukk koo xam ne da ngay sori alquran. Yëgal ne boo soree alquran, xamal nañ xañ nañ la gépp xañ. Waaw, bépp ab xañ boo xam ne xañug yiw la, xañ nañ la ko. Moo tax soo mënul alquran, jéema la góorgóorlu nga man ci dara. Waaye soo ko mënul te góorgóorlu wuloo ci, yëgal ne ndeyu yiw yi yépp, maanaam li ñuy amee tiyaabu yépp, su fekkee amoon na ndey, yow dañ la koo xañ. Soo mosoon dëgg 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 cafkaak neexitu jàng alquran, konoon doo ko sori, konoon doo ko bañ, konoon doo ko bàyyi, konoon doo ci taayal. Waaye bari waa ne ndeysaan koo xam ne jàngul alquran, waaye alquran sax daf koy déranger. Bu dee ab rajo la ñu taxal muy jàng alquran, wala ab rajo la ñu ubbi, wala ab télévision wala portable, nga dégg mu ne wàññil. Bu dee musique sax mën naa wax yokkal, waaye bu dee alquran moom mën naa wax wàññil, wala sax mu ñàkk koo déglu. Waaye alquran déglu gi rek da di jaamu Yàlla, jàng gi da di jaamu Yàlla, déglu ko da di jaamu Yàlla. Mu ngi noonu. Kon soo mënulee jàng alquran, da ngay jéem a góorgóorlu ngir Yàlla nga fexe man koo jàng. Waaye soo ko mënee jàng te mokkululoo ko, da ngay góorgóorlu waxtu wu nekk nga da ci mos dara, bu ko sori te bu ko bàyyi. Ab jullit noonu lay jàppee alquran, mbokk yi. Mbokk yi, alquran moom mooy xam-xam dëgg, ndax xam-xamu aqida muy pas-pas mu ngi ci alquran. Xam-xamu fiq muy dégg diina, xam nooy pratiquer, mu ngi ci alquran. Xam-xamu siira, xam dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ngi ci alquran. Xam-xamu tafsir muy firi alquran, mu ngi ci alquran. Xam-xamu taarix muy histoire, mu ngi ci alquran. Xam-xamu luxa mu ngi ci alquran. Xam-xamu balaaxa mu ngi ci alquran. Xam-xamu raqaiq mu ngi ci alquran. Bépp xeetu xam-xam boo xam ne doomu aadama daf koy soxlawoo, mu ngi ci alquran, ndaxte alquran moom mooy waxi Yàlla. Ndax Yàlla moo ne maa faratna fil kitaabi min shay'in, téere bi de bàyyiwul ci dara. Kon yow jullit bi, alquran mooy sa yoon, alquran mooy sa ndëgërlaay, alquran mooy sa wàccuwaay. Mu ngi noonu. Kon nag mbokk yi, yal nañu Yàlla wërsëgal ñuy jàng alquran, yal nañu Yàlla wërsëgal ñuy déglu alquran, waaye yal nañu Yàlla wërsëgal ñu bëgg alquran fu ñu mën a nekk ci suñu dund. Kon nag mbokk yi, su ko defee gàtt na lool, waaye dañ koy yemalewaat foofu incha allahu. Yal nañu Yàlla defal dégg, defal ñu topp. Di wax lépp lu si jub rek si baaxu Yàlla la, waaye lu ci dëng ci man mii la, ñàkk xam-xam ak ñàkk mën a wax moo tax ma wax ko, waaye bëggoon naa mu gën a rafet, gën a jub. Di wax rabbana la tu'aaxisna in nasina aw axtana. Allahumma salli wa sallim an nabiyil ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.